Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Xibaar yi dañ koy doore ak jéye ji am foofe ci diwaanu Wandi Ferlo. Foofee nag ab benn xale boo xamante ni daanaka mu ngi am lu toll ci 12 at, moom lañ daal di fekk daal mu daal di panduru ci ab garab. Mbir mi nag mu ngi xew démb foofee ci diwaanu Ferlo. Mu nekk nag mbir moo xamante ni jaaxal na askan wi loolu. Bi mbir mi amee nag, ci saa si la ñu daal di woo sapeur pompier, ñu daal di ñëw, waaye itam woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie. Askan ma nag nekk ci njàkkare ak tiis, waaye itam ñoo du baax a baax xale boobee gisuñu benn yoon ana ban mbir moo war a tax rek mu daal di takk ba om ci kaw garab. Nag mu nekk nag mbir moo xamante ni ëlëb na xelu askan wi, ba tax sax loolee gendarmerie daal di ci ibbi enquête. Moom nag néewam daal di nañ koy yóbbu ci hôpital bu Linguère. Mu nekk nag mbir moo xamante ni jamono bi gendarmerie def mu ngi def liggéey boo xamante ni pour xam ba xam dañ ko faat wala dafa daal di xaru, moom xale bu góor bi toll ci 12 at. Ñu àddu rek ci beneen mbir ba tey, muy sénégalais boobee di wéeku turu Samba Dior, nga xamante ni moom dañ ko daal di buum ca diwaanu France. Lépp nag mu ngi dooree ci ay policiers yi nga xamante ni dañoo ñëwoon këram di def contrôle. Loolee nag jàppante am ci, waral sax moom mi ñu daal di faat bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yu Seneweb bi nga xamante ni ñoom ñoo joxe xibaar boobu noonu. Moom sax bu ñu ñëwaatee ci jaar-jaaram, mu ngi nekkoon ci maanaam tànk yi ñibbisi fii ci diwaanu Sénégal, ndax nag ay jegeñaaleem ñu ngi xam ne moom mi sax demoon na ba xamle kii di borom appartement bi ko luwe woon fu fa mu nekkoon, xamal ne ko daal bu mois d'avril ñëwee jëlal sa appartement, ndax man damay daal di ñibbi. Moom Samba nag mu nekkoon ab informaticien boo xamante ni ku xarañ la woon ci liggéeyam. Loolee sax moo waraloon mu daal di gagné ab poste boo xamante ni wàllum technique la fay liggéey, waraloon mu dem ci diwaanu France di fa liggéey. Moom nag génn àddunaam nekk loo xamante ni jaaxal na loolu ay jegeñaaleem. Ñuy sàkku nag nguuru Sénégal dimbal leen ba ñu xam ana ban mbir moo waral ñu daal di faat bakkanu kii di seenub jegeñaale. Ñu ñëw rek ci mbiru xale bu jigéen bii nga xamante ni ab tailleur la te ñu ko doon toppee sàcc ab liir foofee ci hôpital régional bu Thiès. Moom nag daal dinay jàkkaarloo ak ñi di attekat yi. Bu ñu ñëwaatee nag ci maanaam loolee nga xamante ni moom moo di audience bi, moom xale bu jigéen bi donte nag ñu ngi ko doon toppee li nga xamante ni rek moom moo di sàcc ab liir ci hôpital régional bu Thiès, li mu xamle moo di bis boobu noonu mbiri di am, dafa ñëwoon foofu ci hôpital yi seet si ki nga xamante ni rek moom moo di ab faram, ndax bokk na ci ñii di gardien bu hôpital bi. Moom nag gannaaw boobee bi mu ñëwee foofu toog ci buntu bi daal la gis ab xaritam daal di dem foofee ca maternité ba, waral mu ànd ak moom dox di waxtaan. Bi mu duggee nag ci biir maternité bi, gis benn liir bu tooy xepp di jooy. Ci saase nag bi mu ko gisee, fekk nag xale, fekk nag liir ba yaayam mu ngi doon nelaw, mu jàpp ni daal war na koo mën a fof yeetal ko ba yaayam yeewu mu jébbal ko ko. Waaye nag moom mbir yi ni mu demee ak ni mu ko waxee demeewul noonu, ndax bu ñu sukkandikoo ci fan yi ñu weesu, li ñu xamal daal ci ay xibaar moo di moom dafa génnoon bëgg a yóbbu xale bi ànd ak moom, waraloon sax ñu woo police. Loolu nag moo ko war, loolu sax moo waraloon ñu daal di koy déféré ba placé ko en garde à vue. Waaye moom xale bu jigéen bi nag li mu xamal ñii di àttekat yi rek moo di daal bëggul woon benn yoon yóbbu xale bi, ndax jàpp na ni daal li yaayam doon jooy moo waral mu daal di koy téye ngir nax ko. Moom sax jamono bii nii mu ngi desandi ci li nga xamante ne moom moo di ay loxo yoon. Procureur nag sàkku kii di àttekat bi rek daal di def liggéeyam ci ki nga xamante ni daal dafa def délit bu toll noonu. Mbokk yi, ñu àddu rek ci mbiru série yi nga xamante ni mu ngi am ci biir Sénégal, rawatina nag série bii di Bété Bété nga xamante ni waa CNRA jug nañ taxaw temm jël ci ay dogal gannaaw nag gëstu bi nga xamante ni gëstu nañ ko ci série boobee. Waaye itam gis nañ ni ko daal mu ngi wëy di def daal ay polémique ci ay waaso yi nga xamante ni moom moo nekk Sénégal, ba sax waral xeet yu bëree bëri commencé jee andi ay coow. Waral nag ñoom CNRA ñu taxaw def gëstu, di àddu itam télévision bi nga xamante ni moom moo koy jàllale di seen TV, ngir ñu gën a xoolaat bu baax a baax seen doxalin, waaye itam li nga xamante ni dañ koy jàllale jëmale ci askan wi. CNRA nag li ñu bind ci ab bataaxal boobu rek moo di genre série yu mel nii mën na dem sax ba andi ay violation diggante ay xeet, waaye itam ay waaso yoo nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi, ci jamono boo xamante ni nag Sénégal gis nañ ni que ñëpp benn lañu. Waral nag ñoom CNRA ñuy dut baaraam ñii di waa seen TV ci 19 mars bi, di wax di leen wax daal ñu xoolaat bu baax a baax seen taxawaay, waaye itam ci série yi nga xamante ni ñu ngi koy dawal ci biir Sénégal te muy laal yenn pas-pas mbaa itam yenn xeet yi nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi. Mbokk yi.
Ñu àddu ci mbiru politique, wax ci Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ni génn na jàkkaarloog taskatu xabaar yi ne moom mii kat dañ ko doon agressé foofee ci diwaanu Daaru Muxti. Moom nag li mu xam ne ren moo di dafa jóge woon ci campagne am ànd ak kii di Mara Niass ak ay nitam. Nee na nag ci boobee jamono la gis daal ab 4x4 boo xamante ni dafa jubal ñëw ci ñoom, waaye itam beneen topp ci ngir kar leen. Ca boobee jamono sax la chauffeur am daal di dévier daw, waral sax moom mi ci déviation boobee dóor nañ leen sax ay balu pistolet ci ay otoom, yàqati otoom, waaye itam am na ay jegeñaaleem yoo xamante ni sax jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Loole nag la kii di Cheikh Bara Ndiaye daal di xamale. Moom nag li mu xam ne rek moo di loolee ki ko def moo di Modou Diagne Fada, ndax jàpp na ni kooku daal moom moo yónni ñooñee, te lépp rek moo ko te leen rek moo ko waral moo di mboot yi nga xamante ni moom Cheikh Bara Ndiaye génne na ko jëmale woon ko ci kii di Amadou Ba ay ati at ginnaaw yi nga xamante ni dugg na ko ci politique. Moom nag nee na képp koo xamante ni daal laalee nga ci mbir mi, xàmmee na la, te itam dina ko yóbbu fu mu xam ne doonee benn. Waaye sax muy profité waale ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor kaaraange askan wi, ñu gën a bàyyi xel ni daal moom mi di Cheikh Bara Ndiaye am na ñoo xamante ni jamono bi dañoo taxaw temb ngir daal di faat bakkanam. Mbokk yi, ñu àddu ci mbiru kii di maître Ngagne Demba Touré. Moom nag di ab greffier boo xamante ni gannaaw gàddaay bi nga xamante ni gàddaayoon na ko génn réewum Sénégal, gannaaw nag mandat d'arrêt bi nga xamante ni lancé woon nañ ko ci ndoddoom, moom bi mu ñëwaatee 2 fan det lañ ci teg ñu daal di ko teg loxo foofee ca këram. Moom nag biñ ko tegee loxo sax dañ koo daal di woon yóbbu foofee ca diwaanu prison. Mu waraloon sax ñu bëree bëri ci ay naataangoom greffier defoon grève, waral sax secteur bii di maanaam wàllum justice daal di amaloon ay sooxe, waral sax dossier yu bëree bëri amoon ay ralentissement. Moom maître Ngagne Demba Touré nag daal dinañ koy bàyyi kii talaata bii nii, gannaaw nag loi d'amnistie bi nga xamante ni nguuru Sénégal daal dina koy voté ngir faase bépp ñaawteef boo xamante ne amoon na ci diwaanu Sénégal diggante février 2021 jëm mois de février 2024. Moom nag maître Ngagne Demba Touré daal dinay dellu ci ay mbokkam, waaye itam di ñaaxaat bu baax a baax ay jegeñaaleem ñu gën a takk seen tubay ngir jàppale coalition Diomaye Président bi nga xamante ni ñooñu lay xeexal depuis ci njëlbéenu politique am. Ñu àddu rek ci mbiru maçon bi nga xamante ni moom itam moo ñàkk bakkanam démb ci diwaanu Médina. Moom nag xale bu góor bi daanaka am na lu toll ci 25 at, moom mi ci juróomeelu étage la daal di jóge, daal di daanu ci benn immeuble boo xamante ni mu ngi nekk ci diwaanu Médina. Moom nag dafa ñëwoon rek ngir waxaale ak ki nga xamante ni rek moom moo di borom immeuble bi ngir mu yéegal suuf ca kaw. Ci booba jamono nag, gannaaw ba nga xamante ni mu ngi doon woyal lii di liggéeyam, la ko machine bi sànni, mu daal di wadd ci suuf. Moom sax bi mu daanoo sax yaramam am na ay toj-toj, daanaka sax ay loxo yu damm, waaye itam ak yeneen i maanaam jafe-jafe yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci yaramam. Waaye nag bi mu daanoo rek la daal di ñàkk bakkanam, waral sax ñu woo ñii di sapeur pompier ñu daal di ñëw jël néewam yóbbu ko hôpital. Waaye sax looloo waral waa police itam bu Medina daal di ibbi l'enquête ci mbir mi nga xamante ni am na fa. Mu nekk nag jafe-jafe yoo xamante ni saa su nekk rek dañ koy nemmeeku foofee ca diwaanu Medina wala itam Dakaru ci ay immeuble yoo xam ne dañ koy tabax. Mu nekk nag ñàkk sécurité boo xamante ni nemmeeku dañ ko foofee. Mbokk yi, ñu àddu ci mbiru politique, wax ci Karim Meïssa Wade. Moom nag donte bokkul ci élection présidentielle yi, ba tey rek mu ngi woy di génnee ay kàddoom waaye itam gis-gisam ci li nga xamante ni rek moom moo di doxalinu campagne bi waaye élection yi ñu jëm. Moom Karim Meïssa Wade nag li mu xam ne rek moom mi moom moo nekkoon favori numéro 1 ci li nga xamante ne rek moom moo di élection yi ñu jëm. Waaye nag donte bokkul, moom Karim Meïssa Wade li mu xam ne rek moom moo di daal élection yi deuxième tour la war a dem, gannaaw sondage yi nga xamante ni gëstu na ko ci lii nga xamante ni rek moom moo di ay études am. Moom Karim Meïssa Wade nag di wéyal di xam ne rek ay candidats yu bëree bëri jokkoo nañu ak moom ngir mu jàppale leen, waaye ba tey nag gisuñu benn dogal boo xamante ni jël na ko ci turu PDS ngir xool ana ban coalition la ñu war a àndal. Foofu sax la ñuy taxaw addu ci mbiru kii di Cheikh Bara Dolly. Moom nag daal dinay dem fekk ji kii di Amadou Ba. Moom nag ci yaatal ñëwaat na bu baax a baax janook ay militant am ak taskatu xabaar yi, nekkat jàpp na ni daal kii di Bassirou Diomaye Faye du candidat bi nga xamante ni moom moo war a ànd ak moom, ndax gis na ni daal kookee du koo xamante ni gëm na kii di maamam di Serigne Touba. Waaye itam du benn yoon boo xamante ni Bassirou Diomaye Faye daan na koy contacter ngir mu ànd ak moom. Moom Cheikh Bara Dolly sax ñëwaat na bu baax a baax ci digg yi nga xamante ni kii di Amadou Ba dig na ko waa Touba ngir mu dimbali leen lu mel ni wàllum ndox, waaye itam njàngum alxuraan ak yi ci aju. Waral daal moom mii di Cheikh Bara Dolly daal jël dogal fas yéene ànd ak kii di candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba, ndax jàpp nañ daal kooku mooy profil bu baax, ndax gannaaw gëstoom gis nañ daal kookee moo am xam-xam, waaye itam Ci jaar-jaaram ci wàllum administration, jàpp na ni daal du jël koo xamante ni xamul dara di ko tëkkale ak koo xamante ni xam na dara, ci jamono boo xamante ni Sénégal dafa changé carrément, te itam dañ ko war a defaraat ci mbiru politique, waaye itam nekkin bi nga xamante ni askan wi war nañ ko nekk ci doxalinu Sénégal. Cheikh Bara Dolly loolee daal di xam ne démb ci taskatu xabaar yi. PDS nag ba tey jii nii am na ci ñoo xamante ni ñoom itam jël nañ dogal boo xamante ni dem jàppale yeneen i coalition, waaye ba tey daal Parti démocratique sénégalais jëlagul benn décision fixe ngir jàppale ci candidat yi nga xamante ni ñoom ñoo war a janoo ngir laaj réewum Sénégal. Mbokk yi, ñu àddu ci mbiru kii di Idrissa Seck. Moom nag mi ngi wëy di waxtaanee programme ak sénégalais yi, waaye itam nag ñëwaat na bu baax a baax di àddu sénégalais yi ci dogal bi nga xamante ni nar nañ koo jël 24 mars ngir tànn njiitu réew bu bees. Moom nag li mu xam ne rek moo di sénégalais yi bu leen topp seen mer, waaye itam topp riir ba daal fal koo xamante ni ëllëg ci biir bu ngeen ko fi teggee Sénégal ay problème la koy andil. Ndax nag jàpp na ni daal jamono bi Sénégal dafa nekk ci guute goo xamante ni borom xam-xam koo xamante ni daal xam na lan mooy état moo war a mën a ñëw ngir daal di jëlee Sénégal ci loxo yu mu nekk, waaye itam andi ko ci loxo yoo xamante ni dafay changé lu mel ni njàngum ndaw ñi, lu mel ni wàllum paj mi, mbay mi ak yi ci aju yooyu yëpp. Nag Idrissa Seck di njiital parti réew mi jàpp nañ daal xam-xam moo ko war a doxal. Lu ci mënti am daal jamono bii nii moom Idrissa Seck mu ngi àddu Sénégalais yi wéyal di waxtaanee programme am, waaye daal nee na bu leen juum mukk ba jël lii di Sénégal teg ko ci ay loxo yi nga xamante ni ay stagiaires lañu, maanaam amuñu benn expérience. Mbokk yi, ñu àddu rek ci itam ba tey rek kii di Bassirou Diomaye Faye. Moom nag amoon na waxtaan bu yaatu yaatu ak taskatu xabaar yi, mel ni sax kuy ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di jaar-jaaram, dem bay sànniwaat xeer kii di Amadou Ba, di continuer kàddu yu mu yëkkati tegu ci moom. Moom nag Bassirou Diomaye Faye li mu xam ne rek moo di tey ji bu Macky Sall nekkaatoon candidat, Amadou Ba nekk candidat, moom Macky Sall lay topp, ndax nag jàpp na ni kookee xam-xamam mën na koo dimbali ba mu mën a soppi Sénégal. Waaye kii di Amadou Ba daal jàpp na ni saa su nekk rek ci ay mbiru luubal lañ koy gis. Moom mii di Bassirou Diomaye Faye sax mu ngi wéyandi ak campagne am gannaaw tàkkaliko bi nga xamante ni tàkkali na ko ak Ousmane Sonko, moom itam jaar ci beneen yoon ngir def li nga xamante ni rek moom moo di campagne am. Ñu dem ci bitim réew, wax ci kidnapping bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko foofee ci diwaanu Nigéria. Daanaka lu toll ci 100 ci ay doomu aadama ñoom jamono bi dañu leen daal di kidnappé ca nord ouest bu dëkk ba. Foofee nag enlèvement yi mu ngi fay wëyal di am, te itam ñi koy def rek moo di ñii di waa terroriste yi. Ñoom nag jamono bi waral nag askan wa nekk ci tiitaange nag di àddu ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca bitim réew ñoo dimbal leen ci terroriste yi nga xamante ni saa su nekk rek dañuy dugg ci ay école wala itam ay bërëb yoo xamante ni ay nit dañ fay daje, ñu daal di jël fa ay doomu aadama. Yenn saay sax dañuy buum ñenn ci ñoom. Ñu àddu ci mbirum tàggat yaram, wax ci mbër mi di Modou Lo di roi des arènes. Moom nag ñëwaat na bu baax a baax ci ñàkk a jox audience, ci ñàkk a jox li nga xamante ni moom moo di revanche yenn ci ay mbër yu mel ni ay Lac de Guiers 2, yu mel ni ay Ama Baldé ak ñi ci aju, ndax jàpp nañ daal ñooñee comme que nag daan na leen ba pare du ñu delluwaat di ginnaaw pour di bëriwaat ak ñoom. Moom nag jamono bi leen rek lay viser mooy li nga xamante ni moom moo nekk ci kanamam. Modou Lo nag dem bay ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di digganteem ak Siteu nga xamante ni làmb ji war na am mois de novembre bii di ñëw. Moom Modou Lo nag nee na parewul benn yoon daal pour daal di yombalal kii di Siteu combat boobee. Ñu àddu ba tey rek ci mbirum tàggat yaram, wax ci Jeux africains yi nga xamante ni mu ngi am foofee ci diwaanu Accra. Sénégal am na ñaareelu médaille yu oram. Jamono bi nag Sénégal daanaka jàpp nañ ni am na 17 médaille, ñaari nekk médaille or, juróomi nekk médaille yu xaalis, waaye itam 10 yi nekk médaille yu përëm ci compétition bi nga xamante ni Sénégal mu ngi koy amal. Jamono bi sax Sénégal moom moo nekk ci fukkeelu place ak ñaar ca Jeux africains boobee di am ci diwaanu Accra. Mbokk yi, ñu àddu rek ci mbiru politique, ñëwaat fii ci diwaanu Thiès nga xamante ni Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Jamono bii mu ngi séntu njiital coalition Benno Bokk Yaakaar bii di Amadou Ba. Waral nag waa Thiès jamono bii dañuy faree ci coalition Benno lu mel ni ay directeur général bu AIBD di Abdoulaye Dièye, ay ministre Pape Amadou Ndiaye, ñoom ñëpp nag jamono bi taxaw temm takkaat seen ay ceinture ngir daal duggaat ci askan wi, waxtaan ak ñoom ci programme bi nga xamante ni candidat bi am na ko, waaye itam di ñaax Thiès waay ngir ñu maanaam te daal di accueillir candidat bi nga xamante ni daal jàpp nañ ni moom moo am lii di programme bu baax bi. Ca boobee jamono sax itam lii di ADES di mouvement bi nga xamante ni ñoom itam dañuy jàppale kii di Amadou Ba ci élection yi présidentielle yu ñu jëm, te seen secrétaire général nekk Ousmane Ba, moom itam jamono bi mu ngi mobiliser ay troupam ca Gox goxaat yi nga xamante ni ñoo nekk kii ci diwaanu Thiès ngir ñu mën a teeru kii di Amadou Ba. Thiès nag jamono bii candidat yu bëree bëri daal nañ fiy jaar, waaye itam diggante àllarba ak alxamis séntu nañ fi itam kii di coalition Diomaye Président te Ousmane Sonko moom itam ñu ngi ko fiy séntu. Ñu ragal sax ni que ba xam ñaari candidat yi duñ fi daje, ngir nag mu nekk nag mbir moo xamante ni jamono bi taskatu xabaar yi nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Thiès. Lu ci mënti am ni daal, campagne bi mu ngi wéy ni fii ci diwaanu Sénégal, candidat yi di wéy ni di joxe lii di seen programme. Mbokk yi, li moo ko doon fës tey ci seeni xibaar yi, di leen jox di rajo suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi naan ak ñun.